Risque baa ngi nii bi nga xam ne yéen góor ñi waru leen di ko jël. Chaque jour maa ngi leen koy wax, waaye defu leen lu dul jooy. Nee naa leen ba tàyyi, bàyyi leen di yenu li leen dépassé. Balaa ngay takk jabar, danga war a tester jigéen ji ba pare. Su fekkee ne jigéen la joo xam ne danaan góor problème la, danga koy bàyyi, ndax ku jigéen kooku yàqu na ba pare, mënatoo ci dara. Boo ko gisee amul benn expérience ak góor, xamul sax góor ñi, waaye boo waxee rek mu ne góor problème kese la. Genre jigéen boobu bàyyil. Mooy genre jigéen yooyu nga xam ne soo koy wax pour mu corriger erreur bi mu def, danaan la ah, lu tax waxoo ko góor kee moom mu soppeeku. Bari nañ ci loolu. Suñu defee musiba nga xamal ko ni ko yow yaa tooñ, mu jaral ko mu mer, ndax pour moom danga koo war a soutenir, jëkkëram moo nekk ci tool. Su jigéen di jooy, bul xool ay jooyam. Boo bëggee takk jabar, nekkal ku jub, koo xam ne dangay xam li nga bëgg, bu ci sax sikki sakkal, lijjanti ko ba mu jub kocc. Soo ko bëggee poser question, bul xalaat sax ni boo ko posé nan lay sentir ba wala ban yëg-yëg la ciy am. Déedéet, jaaral ci digg bi, loo ko bëgg a laaj, laaj ko ko, nga bàyyi ko mu sentir li mu bëgg a sentir. Góor yu mel noonu moom la jigéen di respecté. Góor goo xam ne ragalul it jël décision ndax dafa gis jigéen. Góor goo xam ne complexé wul ndax ndaw si dafa xeesal ba weex, am taay bu rafet. Su jigéen nekkul 100% ci li nga bëgg ci sa bopp, bàyyil. Dafa mel ni góor guy sol dàll pointure 45, mu dem ci boutique ba war ko fa jënd, fekk ko fa, mu fekk fa 43, 43, ne xaaral ma jënd. Ka jënd 43 boobu dina souffrir, dina am lu ko metti. Li mu waroon def kay mooy mu teg delloo ko fa, teg ko fa ba gis 45 mu dem jënd. Jigéen kenn du def à peu près, ndax jigéen ñi kat bari nañu loolu ci biti. Boo demee te gisoo li nga bëgg, valeur yi nga bëgg, baal mu dem. Bul ni bu ma ko bàyyee keneen jël ko, baal mu dem. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne 100% li nga bëgg, li ngay ut ñoom la. Ndax le fait que gisuloo li nga bëgg, gisoo leen ñoom jigéen ñooñu, nga ne amuñu, am nañu, ñi ngi fi. Ndax boo demee ci boutique war fa jënd mburu, su amul mburu dangay dem seeti beneen boutique, boutique boobu su amul nga dem seet beneen boutique ba ba ngay am. Noonu la ak jigéen. Su fekkee ne amoo ko ci sa quartier, da ngay génn foofu nga dem xool beneen koñ. Koñ boobu boo ko fekkulee, génn fa nga dem beneen koñ. Noonu ngay def ba dinga ko gis. Kon nag arrêté leen di jooy, ndax da ngeen di sol 45, gisu leen 45, ngeen bëgg a jël 43. Ndax jigéen yépp yemuñu.